Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam. Sëriñ dalay jariñes lëf, yar la, yor la bu wér, xamal la Yàlla nga dib santam di ab jaamam. Baa doola day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay.
Di sant suñu mbokk yi ñu suivre ci internet bi yëpp, internet yëpp ñu ngi leen sant, leen gërëm, di leen baal àq ci sahru Ramadan bii ñu nekk. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci garab bi nga xam ne bii dañ ci maanaam li mu liggéey ci kàttan dafa bari, ndax tawat li ëpp li doomu aadama li muy jàmbat ci ay tawat, tawat yi ëpp li ñuy jàmbat néew kàttan la ak ngelawal seytaane. Moo tax néew kàttan bi dañ cee liggéey ay façon façon. Bii moom ndox la booy naan la, ñu ne njëkkoon a woon boobu dañ koy diwoo, waaye bii ndox mooy naan la. Digg kaasu bi ngay jël, boo xaajee kaasu bi xaajaat ko, moom ngay naan. Li nga ciy naan lu tolloog 2 kibéer lay doon, waaye boo ko naanee incha Allah, donte yow maanaam puus mu tàkk nga woon ak boo doon sëy maanaam benn rek nga mën a def yem ci doo mën a bii maanaam day fekk sa sit yi doon nelaw yëpp la koy yee, yokk sa ferñeent yi, te booy sëy day yàgg lool. Te maanaam bu fekkoon ne benn doon nga mën a def doyal sëkk, bii boo defee benn sa xel day newaat ci ñaar. Chaque jour boo ko defee da nga def ñett, te moom daf lay faj définitivement. Boo jëlee traitement bi, boo ci naanee ñaari butéel ba mu jeex, mu delloo la kàttan ko xale bu am 20 ans incha Allah. Képp ku ko bëgg rek mën ngaa ñëw Madiyana, tableau bu gàtt rek. Boo ñëwee ba tableau bu gàtt, am na benn boo laajtee place Thiam rek, xaar Yàlla ci taximaan yi, mooy pièce de taille bi jaay ci suuf, man maa nekk ci kawam. Boo ko laajee dina la woon cabinet bi incha Allah. Cabinet Mara Ndiaye, jërë ngeen jëf.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar.